Moom boo ko kokkalee rek day mer, saaga lay def, yuuxu. Léegi fa laay jaar. Mais bu amoon maîtrise moo ma jaaxal. Man ku am maîtrise moo ma të. Su ma ne xë nga ne teg, du ma xam fu ma jëm. Mais moom dama xam fan laa koy jaar. Boo ko kokkalee rek moom day mer.
Mais fan mooy point faible am? Fan nga xam ne boo ko laalee rek kii ko?
Non, boobu duma ko mën a wax. Fi ma ko kepp, maanaam mbuus gi ma ko denc, loolu du génn.
Mais yow xam nga ni fii kii ku ko fi jaar bëtt ko.
Yes, saa yu ma neexee moom mu wax ci man.
Danga koy créer rek wàcc ko mu de mu kii.
Ma te duma ko tudd. En fait, laajal ñi bëgg Kaliphone yëpp, ñu wax la ko ci commentaire yi. Lan laa jotee Kaliphone yoon bi kenn xamu ko ci àddina, man rek maa ko xam.
Moom waxu ah Kaliphone.
Laaj dem.
Xottee ko rek, waxul loolu leen jotal.
Laaj ko ñi fi nekk di supporter Kaliphone, laaj leen Kaliphone ak Cheikh Ahmed ci jote bi lan leen jotee, xamuñ ko.
Yéen caga ji na sëñ nante bi ak Kaliphone lu ñu jotee?
Kim soxor xol, laaj leen neen ko
Mais moom waxu ko.
Ma ne laajal ñii, xamuñ ko, moom sax xamu ko.
Moom xamul loo leen jote.
Waaw, ci jotee bii nii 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 nii, moom xamut lan leen jote.
Est-ce possible?
Wallahi di nga gis ñiy commentéral Kaliphone yëpp, kenn du la mën a wax lii leen jote.
Kon ñoom, kon nga ni Kaliphone sax waxul loo leen jote.
Xamu ko, moom xamu ko. Dama orienté suma montor rek, bës rek mu sone, mu yuuxu. Moom xamu ko.
Yaa créé wax ji yëpp, mais xamul lu ko
Non, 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 du maa ko créé, situation la, mais moom xamu ko maanaam.
Est-ce que nekkul aussi, non, est-ce que nekkul moom moo bëggul wax di, mais yow xam nga mu xam.
Maa ngi live léegi, yónnee naa la affaire bi, yónnee ma affaire bi.
Koy waxal moom la.
Waaw, yónnee ma ko waaye jaajëf. Waaw ba non, yaa ngi cool yow tam. Xam nga nante sonn.
Mais nee nañ Mami Kia moo leen boole.
Ci naka?
Kan mooy Mami Kia sax?
Xaw ma ko.
Ah si, nante bi xam naa, xam nga Mami Kia nag. Kan mooy Mami Kia?
Xaw ma ci dara.
Ah si, si Mami Kia nga jaaree ci moom.
Xam nga du lii wala lële. Kali ci boppam moo dul mag mu am xel.
Te nga ni moo la magee 6 at.
Moom xam na ko.
Mais kan mooy Mami Kia?
Non, xaw ma ko.
Ñoom nee nañ gelu Kali la.
Ah bon?
Est-ce que yow Mami Kia joxu la ay information ci Kali?
Xaw ma Mami Kia.
Xam nga ko. Loolu moom Cheikh bi xam naa la.
Waa léegi nanguwuma koo xam.
Waaw, da nga naan nangu woo ko xam, mais wóor na ma ni fi nga téye Kaliphone, Mami Kia moo la ko jox nga téye ci. Loolu moom Xam naa la nag.
Ah non. Non, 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 yaa ngi foyee sa xel mi.
Si, parce que Kaliphone jikko càppataat bi mu am, nga xam ni Kaliphone waxuma la sax day wax, mais day net, day yokk. Nga am loo joteeg moom mu ni tekk. Un problème.
Xam nga, kaay ma expliquer la dara. Mami Kia gelu Kaliphone la woon.
La woon.
Waaw, léegi mu nekk France, am jëkkër di sëy. Ba nii may wax ak yow mu ngi sëy. Déglul bu baax ma wax la.
Yow rek laay déglu de.
Jigéen bu am jëkkër nekk France di sëy, nga dem ba ci sa ex copain nekk modérateur ci live am.
Mami Kia mooy modératrice su Kaliphone.
Modératrice la ci live fu Kaliphone bu Kali di saaga jigéen ñi ak xas jigéen ñi, muy buddi nit ñi di bloqué. Mel ni ku warta dem kat jëkkëram toog ci live bi ba bër set. Ndax yow bëgg nga jabar bu mel noonu?
Mais moo c'est juste que modératrice la, mën nga nekk ak sa jëkkër moom teewul nga nekk modératrice su sa ex.
Dégluwaatal bu baax li ma wax.
Waxaatal ma déglu.
Jigéen buy sëy, bu Kali di live 10 heures ba 6 heures, yaa ngi toog ci live ba. Buy saagaay jigéen, yaa ngi tapoté di bloqué.
Nga bàyyi sa jëkkër ci sa ex copain life am nekk fa modératrice, ndax yow bëgg nga boobu jabar?
Ah, mais boobu jabar, lan moo ko war a bàyyi? Lan moo ko jaral mu wàcc jëkkëram fële di modérer exam?
Li anglais naan
kattante di heure kattante yépp mu nekk fa.
Li anglais naan "That's the million dollar question." Loolu mooy question bi jar mi 1 milliard pour nit ñi laajte ko.
Mais yow loo xam, yow loo xam ci ex bi, loo xam
sa jabar, yow sa jabar du ko def.
Kon ma katt ko ci taat de, wuy ma.
Man suma jabar du ko def.
Ah, mais kon ma katt ko ci taat de.
Baalu ma ñëw, baalu ma ñëw. Jabari Kaliphone du ko def. Te képp koo xam ne góor nga, bëggoo sa jabar def ko, kuy jigéen defoo ko.
Mais lan moo léegi yow lan nga njort ni jigéen boobu lan moo ko jaral muy négliger mari jëkkëram di topp Kaliphone bi nga xam ni si fa TikTok lay fanaan?
Bon, ñàkk classe, ñàkk xam sa responsabilité. Jigéen ñu baax ñi, bu ñuy seetaan TikTok guddi, dañuy dugal toog noppi, buñ gëmmentoo dem tëddi, buñ amee responsabilité def ko. Mais colong colong ci live ba bër set nga toog bàyyi sa jëkkër ci biir kër gi.
Te jëkkër baa ngi ci biir kër gi.
Mais yow buggoo loolu, man bugguma loolu.
Mais est-ce que ñoom ñaar c'est fini wala ñu ngi gisante?
Beneen bi, jigéen bu am personnalité, am classe, doo nekk ci diggante tiktokeur di am loo cay wax ak loo cay def, ndax tiktok kat yi ci kaw TikTok bi seen jikko baaxul, dañuy lekkante. Ku respecté sa bopp doo ci dugg. Mën nga am ku la neex nag nga farak moom yem ci, mais jigéen buy dugg ci diggante tiktok kat amuloo jikko ju baax, ndax ñun ci TikTok bi suñ jikko baaxul. Tey damay saagawanteeg Kaliphone, xaar baal ma daane, tey damay saagawanteeg moom, suba ñu buddiwante ndey, suba ñu àndaat. Ay jikko caga la ñu yor. Jigéen ji ci dugg baaxoo.
Ah no, jigéen ji ci dugg cagare ni yéen rek, yéen cagare kay ànd ak caga. Mais moom lan lay gañe ci loolu? Lan lay gañe ci sacrifier jëkkëram di topp exam? Mais dina ci ba mu jaral ko tey Kaliphone ku mu amal problème mu dugg ci, mais lan la ciy gagné quand même? Y a quelque chose bu mu ciy gagné.
Ku juddoo ci tàgg suñ ñaawul day jaaxali mbokkam. Jigéen ju am classe daal du ko def. Gis nga leen, xaaral ma wax la dara. Tons mii am na ñu koy seetaan, ay jigéen yu am responsabilité, xam seen bopp. Bu jeexee ñu dem. Adamo am na ko, Rox am na ko, moom Kaliphone am na ko. Man xam naa jigéen ñu am classe di seetaan Kaliphone, dañ koo bëgg. Mais bu Kali di xeex ak Cheikh Ahmed Cissé, seen gat newu ci, parce que loolu ñoomi neen la, jéemu dëmm la. Ñoom liñ am mooy, waaw, ñoom liñ am mooy Kali la ñu bëgg, moo leen ñor, moo leen doy. Bu taalee ñu seetaani ko. Jigéen ñooñu ñu ngi fi de am valeur nag. Billahi wallahi tallahi, bëgg Kali ci seen biir xol, den koo bëgg. Mais bu Kali di joteeg Rox, seen yoon nekku ci. Bu Kali di joteeg Adamo, seen yoon nekku ci. Bu Kali di joteeg Cheikh Ahmed, seen yoon nekku ci. Ñoo ñooy jigéen ñi am valeur.
Mais jabaru jaambur boobu daf la affronté yow?
Non, dafa ñëwoon ci live, Adamo di ko wax ne Kali katt na la, di ko fàttali yooyu rek. Après ma ne ko wàccal parce que bugguma nga tontu. Ma ko doon dawal loolu, mu ñëw ne hypocrite la. Léegi nag ba la ma doon répété, Kali sa far la.
Mais non, mais ñu koy takk la. Katt konteetul.
D'après Adamo, Adamo moo ko wax, ñëpp dégg nañ ko, man waxuma loolu.
Mais Adamo ba mu nekk lan la Kadi wax?
Maa ngi lay expliquer mais munoo comprendre. Live la woon ca lalal basang, yaa ngi dégg? Mami Kiya nekk fa, Adamo di ko cottal. Ma wàccee ko pour coow li jeex, parce que jigéen la, pour man jigéen ju am valeur la, ko am personnalité, loolu laa jàppoon. Bi ma ko wàccee nag, mu ñëwaat attaqué ma, man ne wàccee bi ma ko wàccee, man dama naa fex, dama seytaane. Man nag ci biir wax ji ma ko doon répétel na ko Kali sa far la woon. Léegi Kali ngi seetaan ci live bi nag, loolu moo ko naqari, mu dem taal live, te moom Kali moo ko waxoon, ma for ko ci gémmiñam. Lii moo naqari Kali. Waxuma ko dara, defuma ko dara, mais le fait que
Ah, yow Kaliphone moo la wax ni Kiya gelam la woon.
Non, moo ko wax ci live, maa ngi fa woon, kii yaa ngi fa. Mu ne kii ne suma gel nga woon depuis jamono xale. Xam nga kañ la Kali nekk ak Kiya? Bi Kiya di am 13 ans, 14 ans, Kale ngi doxaan booy bi, di ànd ak moom ci néeg, di ko gunge. Ñoo ko wax ci live, man ñoom ñaar ñëpp ñoo ko wax. Kale ko wax.
Xale bi ne kon Kali moo njëkk, comme que Kiya 13 ans la ko doon fréquenté, Kali ko njëkk.
Loolu la Adamo wax.
Ah si, xale boo fréquenté 13 ans ya à l'âge de mineur.
Loolu la Adamo wax, Adamo wax na loolu.
Ah si, ah ñu dofuñu nag quand même.
Léegi nag bi loolu amee, man bi may tontu Kya, ma nekk fa naan ko waaw, Kali sa far la woon, lii moo naxari Kali. Mu xëy rek taal live, moom du live heure boobu rek commencé Cheikh Ahmed Cissé nangam. Ma ne ok, c'est bon, baax na, fii baax na, fi ma ko màtt baax na. Mais lii rek la.
Kon Kya, on est d'accord que ni Kaliphone moo jiitu ci taat bi. Te jigéen moom ku jiitu ci taat teqale ko, c'est pas possible. Man maa ngi doogay comprendre lu tax Kya mënu teqale ko que Kali.
Ñoom ñaara nga France, ñoo cay nekk guddi, ñoo génnoon, ñooy nekk ñoomi neen la. Lu ca xew ñoom ñaar ñoo ko xam ak Yàlla, su ma yoon nekku ci.
Nañu bàyyi takk gelu jaambur. Xam nga jigéen gu góor gu njëkk yaawee sa lëf, kooku kenn mënu ko teqal ak yow ak foo mën a nekk. Loolu moom kenn mënu ci dara. Elle a raison mu topp Kali, Kali ko, c'est pas possible.
Donc
Te moom, et puis moom sax ñoom dañoo nëbbatuwul sax. Léegi mu ñëw nekk modératrice am, bàyyi jëkkëram nekk ci téléphone, ci TikTok ba.
Ba bër set.
Léegi jëkkër ji moom, dans tout ça, jëkkëru Kya.
Lum ci mën?
Mais xam na histoire jabaram ak Kali.
Ah, foog naa moo tey de.
Mais xam na ni góor bu jiitu si jabaram mooy Kali.
Mën na ko ñàkk xam, mais nga xam ko xamoo ko. Nit boo amee jëkkër da nga am engagement, dafa am lu la war, am ci loo war a dugg, am ci loo war a dugg, surtout nga am ay nawle. Nit ku baax dafa am lu muy bañ.
Mais nante yow yaa mais du question nawle dara. Yow ji góor bu la xam à 13 ans, boobu góor nan, mais arrête de faire comme si genre, imagine góor bu la xam à 13 ans, boobu góor mën nga am sago ci moom.
Moo taxit de ñàkk sago gi moom lépp leer na.
Ah bah voilà, il faut la comprendre.
Mais da ngay dem ci live Kaliphone, fekk fa jigéen ñu baax, ñu am valeur, bëgg Kali, seen yoon nekkul ci dara. Bu waxee ñu tapotel ko, suñ amee contribution yéeg wax ko wàcc ñibbi. Mais mu am ay caga yu bon ñoo xam ne ñoom ci nit ñi lañuy dugg, te li Kali di régler xamuñ ko, lii xew ci TikTok bi seen yoon nekku ci. Jigéen dafa am limite. Mën nga seetaan tons, mais tons muy xeex ak my best, tons muy xeex ak sa yoon nekku ci, seetaanal te dem, parce que jigéen nga, da nga am mbañ gàcce, am mbañ rus.
Et puis étant marié en plus.
ñoom ñi nekk Ñoom ñi nekk ci TikTok bi nag, seen vie seen vie la. Loolu mooy li war jigéen, même góor sa loolu la war, wax ma la jigéen.
Mais nante xamoon ne genre Kya gi dafa bëri ci réew mi, ay jëkkër yoo xam ni en fait dañuy am jabar mais dañuy cagatu. Xamal loolu. Am na jigéen yoo xam ne, je te jure, dañuy am jëkkër mais tiktokeur ku ñaata ñaata jigéen na may proposer data par jour, may bañ. Billaahi naxumal nante de sama nit nga. Mën naa la wax ni chaque jour dinañ ma proposer plus de six, chaque jour ma delloo data. Te pourtant ay marié lañu, am seen vie. Am na ñoo xam ne sax mooy loolu, dañ naan la marié wu ma, alors que c'est des mariés. Guddi gi yow laa xalaat, pourtant seen jabar, seen jëkkër la ñuy fanaanoo, mais man lañu dañ may wax carrément: "Tons, kaay kat ma." Moo tax boo ma waxee Kya bi, man je comprends tout, je comprends tout. Mais léegi Kaliphone, jabar ji mu nekkal moom, elle dans tout ça moom?
Non, xam nga jigéen bu ñàkkee sago amul sago, te xam nga liggéey jigéen am na, xam nga ne am na.
Si, si, si.
Ci suñ Sénégal ak Gambie, pël yi dañu am xam-xam bu wér, nangul neen ko pël yi, respectel neen leen ko.
Dëgg la.
Waaw, ndax ndaw si mu ngeeg sago, parce que bul fàtte ne Kali amul métier, amul liggéey, toog di duulal gor yi mooy liggéeyam. Tey bu la saagaa nga jox ko xaalis mu tagg la, bu la taggee joxoo ko xaalis mu saaga la. Loolu lay liggéey, jandul jaayul. Donc saa ndaw si mënut a am kayit, xam nga.
Non, mais moom Mais am na këyit.
Saa ndaw si mënul am kayit. Léegi nag jigéen ju la war a jox kayit te Sénégal boo fa demee ñu téegal sa ndey ci kaso gi, mënatoo faa dellu. Sénégalais bu mënta dellu Sénégal ci Kaliphone, Kaliphone ci la bokk. Léegi nag passeport diplomate bi mënu koo demee. Léegi ndaw si rek la am pour am kayit. Ñun xam ne na Afrique dañuy am tubaab bu la war a jox kayit. Nga dem
Mais yow ba nga xamee loolu, yéen boo leen ni bu tubaab bi xamee ni moom que exam, moom exam ñu ngi seq, mais ngeen yaakaar tubaab bi du xëy dégager ko mu ngi indil ko problème?
Non, Kooku du tubaab, kooku nit ku ñuul la ku juddoo France.
Ah, nit ku ñuul la, sénégalaise la.
Sénégalais, français. France la juddoo, donc français la, mais askanam sénégalais la. Kooku teyut ko. Jigéen dinañ la liggéey ba nga xoolee boor te doo ko tey. Liggéey jigéen am na, man xam naa ci dara.
Moom jabar ji dégg na wolof?
Tuuti rek, ah, mais alpulaar la.
Ah, looloo koy sauver pour mu bañ a xam lu xew.
Non, jabar ji yàgg na koo génnee kër gi, yow tam. Yow gis nga néegi France ni ñu xatee.
Nga ne jabar ji da ko daan génne?
Ma ne gis nga néegu France ni ñu xatee, yaa ngi France, non?
Gis naa ko.
Waa nan nga fa mën a toogee di yuuxu di fecc guddi, sa doom ak sa jabar nekk ci kër gi, néeg bu xat boobu ba 6 heures du matin, te sa jabar dafa war a liggéey, yóbbu sa doom ci crèche bi dem liggéey, yow nga nekk góor nekk ci kër gi, liggéeyoo, goroo, gottoo, teg sa tuun gu wow, di yuuxu ci kër gi ba bër set, nit ñi di yëg.
Non, est-ce que jabar jaa ngi, jabar ji bu doon liggéey, Kaliphone du nekk ci kër gi di golo golo.
Jabar ji bu liggéey Jabar jaa ngi liggéey, moom nee na day live ba bër set, jabar ji suy dem biisu ko dem tëddi.
kay day nekk ci, ah. Jabar Non, c'est pas vrai, yow tamit. Non, jabar ji liggéeyul.
Ah bon?
Non, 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 c'est pas vrai.
Kon lu jabar ji di
Loolu moom mën naa la ko waatal.
Kon lu jabar ji di def?
Barki laa ilaha illallah, jabar ji liggéeyul.
Ah bon?
Man maa la ko wax fii ci live. Barki laa ilaha illallah, jabar ji liggéeyul. Elle travaille pas. Elle travaille pas. Ñun xam nañ kuy liggéey ni ngay soxlaa sommeil. Waxuma la sax kuy live, kuy doxat guddi sax dalay déranger, waxatuma laa kuy live. Sa femme ne travaille pas. Li muy fortaatu ci TikTok bi moom lay dundulee la. Cette femme RSA lay encaissé. Jigéen bi RSA lay dundee. Moom mooy TikTok di maccaat, di lekk ngooñ, di ko jox ñoom, mu koy dolli ci RSA. Gis nga jigéen bi fii Europe, dangay nekk ci kër gi, assurer dépense yi, ñu wàcc la si néeg bi, nga nekk golo kër gi, ngay dundee RSA. RSA lay encaissé. Kaliphone di ko jox ay 2000, 3000, 4000, 5000 francs, mu mën ko tolérer. Moo tax gis nga Kaliphone, lu mu am, lu mu mën a lekk da koy lekk, parce que gis nga xaalis ba muy dugal ci kër gi moo ko may indépendance ba muy golo golo ci néeg bi. Mais jabar ji bu du xëy di liggéey, góor di golo golo naan day fecc, moom du nelaw. Mais réfléchissez un peu. Barki laa ilaha illallah, sëñ nante, man maa ne la jabaru Kaliphone RSA lay encaissé. Man maa la ko wax, RSA lay encaissé. Liggéeyul, day toog ba fajar mu yóbbu xale yi ñu dem liggéey, mu ñëwaat toog ci kër gi. Heure jëli xale yi jotaat, mu génn jëliwaat ko. Mais Kaliphone da koy jox xaalis, assuré dépense am. Ils vivent bien nag, dañuy lekk ba suur, naan ba màndi, di dem di dund la belle vie. Mais moom day toog moom di ŋàppeeku, jigéen ji dem di dund sa belle vie avec l'argent bi muy gagné ci TikTok. Noonu la mën def. Mais fii jigéen di nekk di liggéey, yow góor ngay golo golo di ko tere nelaw, ça n'existe pas ici en France. Bis bu leen Kaliphone wanee jabaram fu muy liggéey, bu subaa boo leen ma gisee si TikTok bi, nee leen ma xaju waalo waalo baa ngi nii. Bis bu leen Kaliphone waxee fu jabaram di liggéeyi, man maa ni man maay xaju waalo waalo yi. Day fen, RSA lay dundee. Moo tax moom moo assuré dépense, moo tax mu toog fa kër gi di golo golo en longueur de journée, di fanaan ci TikTok bi. Man maa la wax lii, man jabar ji liggéeyu, RSA lay dundee.
Li ngay wax de, suma xel nangu na ko.
Man France laa nekk, France lu fi nekk xam naa ko. Ngaan ma la jabar ji RSA la encaissé, dafa nekk au chômage. Jabar ji liggéeyul, moom mooy assurer dépense su kër gi sur TikTok. Moo tax mu mel nii ci TikTok bi. Dafa war a liggéey H24, dafa war a nekk ci kii, mënta noppalu. Est-ce que xam nga ni Kaliphone mënul toog noppalu 3 jours? Kaliphone, jabar ji permettre ko noppalu 3 jours. Bu koy def muy doxaan dem génne kër gi. Dafa war a liggéey H24. Te yow yaa koy jox xaalis, moo tax il est obligé di nekk ci lépp. Xayte ñoo xam nañ Europe quand même. Jabar, yow jabar juy liggéey, sa jëkkër dina nekk di nekk ci golo golo ci TikTok bi ba fajar, nga xëy naa da ngay liggéey foofu, loolu fa moom.
Xel nangu na ko.
Non, mais lu ma la wax dafa leer. Amul, ça n'existe pas.
Xel nangu na ko ba pare. Ma wax la ma maanaam mbiru RSA ak France, xaw ma ci dara, mais li nga wax suba xel nangu.
RSA lay dundee.
Mais xaaral ma wax la man lu ma xam. Gis nga kaa yi ci TikTok bi, booy kaa, man lu ma xam laay wax, xam nga wax nga loo xam. Booy kaa, sa minimum salaire ci weer bi mooy 5 millions francs CFA, ça c'est 10 000 euros.
Kaa day fay.
Waa li ngay am sooy kaa.
Non, phrase bi fi muy jógee ma kaay.
Ok, fi muy jógee nii la: nit daf lay contacter na la am naa vidéo Cheikh Ahmed Cissé, jox la numéro, nga contacter Cheikh Ahmed na ko am naa sa vidéo. Sénégalais dafa bëgg sutura, mu ne la baal ma, seeti ku la xam, yëkkati benn 2 millions jox la pour bul ci wax. Encaissé woo 2 millions.
Si.
Te waxoo.
Kon dama koy chantage la.
Maa may ma wax la nu muy demee. Loolu benn point la. Beneen bi, ministre bu bugg ñu fal ko wala ñu fal ko, problème am, dafay am xaritu homme d'affaires. Homme d'affaires yooyu ñooy xaritoog taakati. Léegi mooy ñëw mu ne la dossier bii den war a jàpp Cheikh Ahmed, nii la demee, nii la demee, nii la demee. Nga toog naan Cheikh Ahmed ku baax la, dafay social, dafay jëriñ nit ñi, nit ñi yéeg Cheikh Ahmed dafa baax, nga sang deram. Pression bi dañ koy teg ci kaw justice. Loolu cas bu am xaalis boobu minimum 5 millions mooy wàcc. Mu am beneen góor gu joteeg jigéen, góor gu jotee ak jigéen, mu laal ko wala mu biral ko wala nangam, nga war ci wax. Boobu tam dafa am xaalis.
Kan mooy fay?
Góor gi mooy fay. Léegi nag seetlul kaakat yi, suñ nekkul ci diggante góor ak jigéen, ñu ngi ci benn homme d'affaires, dafa am ku leen di déclencher wala ñuy xaccoo marché, benn homme d'affaires war koo gagner appel d'offre, dañuy xëy rek di xas benn homme d'affaires, doo xam fu saaga yi jógee, di ko waxal lu nekk pour bu ko ministère óolu jox ko. Moom su bëggee jox gagner contrat bi, su dee Kaliphone Life day ñëw ci Cheikh Ahmed. Moo tax toujours maag Kali, bu kii waxee kii ci lu baax, kële day wax kële loolu, parce que ku ne day encaissé toog.
Parce que man noonu laa gisoon ci Ahmed, xaw ma la Ahmed Naar bi.
Waxuma lu ma xamul de.
Ay non, si nga nekk di yooyu ngay def di.
Maanaam kaakat moom mënut a bàyyi kaa.
Kon loolu moo tax ngeen di
Ci santaas, ci santaas ngay dox jox la di la waxloo. Seetlul tey la mois bi lan, mois bi tey la lan, tey la 13.
Tey le 13, bientôt 14.
Ok, fii ba mois prochain man mën naa ñàkk a wax ci kenn, nit ñi di ma seetaan, mais ñoom mënuñoo ñàkk a wax ci nit, parce que sinon xaalis du dugg. Te ñett moo am nag: ku la soxla di la jox ngay wax, ak ku lay jox xaritoog yow pour ëllëg bu defee tuuxi doona bu ko wax.
Am na koo xam day xaritoog yow pour ëllëg.
Bu defee tuuxi doona bu ko wax, ndax Sénégal kenn setut. Man six laa, ñoom neuf leen, ñoom neuf leen, man six laa. Moo tax ngay dégg live kat naan xam naa diw suma xarit la, du sa xarit, daf la xam ni naan la maa ngi lay seetaan, musuta xam loo wax. Léeg-léeg mu tàngal say may la 500 000, 1 million.
Waaw, damay gis ñu leen di jox ay cadeau, di jox ay xaalis.
C'est ça, daf lay jënd, daf lay jënd à l'avance.
À l'avance.
Pour ëllëg bu defee tuuxi doona yow doo ci wax. Moo tax live kat boo gis am na kum dul waxal.
Dëgg la.
Live kat boo fi gis am na koo xam ne boo ko tuddee du wax. Ku mel ni man, boo tuddee Amadou Sall du ma wax, même bu rayoon nit suma yoon nekku ci. Xam nga tey Dafa joteeg Makoy, man ma joteeg Makoy. Ci kaw dama ko naan faraluma la, ànduma ak yow, dama am intérêt ci sa jotee bi. Loolu moom waxoon naa ko ci live am, ñëpp xam ko.
Yow loo joteeg Makoy?
Buggaguma ko wax léegi. Mais man ku ma tooñu duma la tooñ, ku dugg ci man duma dugg ci yow.
Yow Makoy da laa tooñ. Moom Makoy tooñ ko.
Moom mu joteeg Makoy, xaw ma nag moom lu mu joteeg Makoy, mais dama ko gis muy dóor rek. Xam nga su ma kalpe leen sàcc, moom ñu sàcc kalpe, muy dóor sàcc bi, ma ñëw di dóor rek. Mais taxul ma allié ak moom. Man bugguma allié ci TikTok bi.
Mais lu tax mu accepté nga allié ak moom?
Su toogee di wax, boroom xam-xam bi la ñuy soxla pour mu analyser. Moom ay nitam yi ñoo naan je veux seex bi, na seex bi ñëw. Mu ne seex bi kaay, ma nekk boroom xam-xam, analyser stratégie nu ñuy xeexee Makoy, maa ko am, maa ko mën. Moom xamu ko, moom day toog rek wax rek maa gagné bureau de vote yi. Non, Makoy doo xeexee ak moom noonu. Donc maa ko naan nii la, tegal fi sa tànk, bul def lii, defal lale. Maa koy guider ndax maay cerveau bi. Moom amul xam-xam bi. Parce que information yi ñëw ci moom sax, bu koy wax da ngay xam kan moo ko ko jox. Man dinaa téye information wax ba pare, doo xam fu mu jógee. Yow mi may waxal, du ma la may code phare pour nga mën a signaler fan la jógee. Moom live am, nit ñay seetaan ñooy wax ne man leen soxla pour ma ñëw waxe suma xalaat. Waa live am ñoo koy wax.
Waa live am ñoo lay woo yow.
Ñooy wax ne dañoo soxla seex bi, xalaatam, na ñëw analyser.
Parce que ñoom xam nañ en fait il n'est pas, en fait qu'il est bête quoi, genre.
Waa, xam nañ ne xel mi ci tuun gi la ne, te moom ñu luñ ma bëgg-bëgg, luñ ma bañ-bañ, xam nañ ne kii am na xel. Ñoom
Kon ñoom moom la ñu bëgg, mais xam nañ xel baa nga ci tuun bi, te yow mën nga jël récupérer xel bi ci tuun bi, utiliser ko, pare doofaat ko ci tuunam, dem sa yoon.
Kaay ma wax la benn affaire. Jotee na ak Malick Naar. Mu acte ci acte boo xam ne ñi ko bëgg ñëpp a ko mere, ñi ko bëgg yëpp bëgg ma, bëggee ma ci man. Ma am ci 43 000 abonnés ci joteem ak Malick Naar. Parce que dafa ridicule boppam, ñàkkal boppam fayda ba ay nitam bañ ko ci. Man ma ñëw setal ci suma der ndànk nante la dem ak ay soppeem.
Mooy xel bi nekk ci tuun bi ngay du tudd.
Waaw, dew ma woon pour Malick Naar, Malick ñoruma, dew ma woon pour Kaliphone, du suma xarit, suma bopp ma fa yóbbu, ma régler suma bopp, dem suma yoon. Parce que àddina la ay mbaam yuy
ay xeex. Followam, ay followam ñoo lay réclamer.
Ñoo may réclamer. Moom ci boppam daf may réclamer.
Man gis naa kaam yépp da ngay ñëw.
Non, bu amee importance ma ñëw, bu dee kaaw ñàkk fayda yi wala mu leer ma ne dafa encaissé, du ma ñëw. Parce que moom bu encaissé doo kenn du ñàkk a d'accord ak moom. Moom bu encaissé lu mu wax mooy dëgg. Boo yéegee wax lu dul loolu mu wàccee la. Mais Malick Naar musuma ñor, Kaliphone musuma ñor, ci suma bopp laa nekk.
Mais moom musul encaissé ngeen séddoo.
Non, sekkuñ loolu. Man bu encaissé, xam naa yoon bu may jaar pour encaisser. Yenn saa yi ma toog gis ko mu wax, ma liir ko, mu leer ma ne dafa encaissé, ma dem ñoppati man toog.
Moom bu encaissé da nga koy xam.
Boo ko dégloo xam ko. Kaliphone bu meree da nga koy xam, bu kontaanee da nga koy xam, bu lekkee da nga koy xam, buñ ko waxloo da nga koy xam. Moom dafa neex a détecté. Léegi nag bu dee dafa lekk, man damay jaar ci ron xam nu mu demee, wër fii wër fële, récupérer dara, seetlu ko.
Doo yeewu.
Te man it ma màtt toog téye suma bopp. Moom bu lekkee da nga koy xam.
Mais moom lan mooy forum ci TikTok bi, luy forum?
Bëri na wax, mën na xeex, am na followers, loolooy forum.
Mais xam-xam zéro.
Non, wallaay amul xam-xam, sérieusement, avec toute sincérité. Bëri na wax.
Naka la ñàkkee am na xam-xamu kaa quand même.
Xaaral, bëri na wax, mën na xeex, am na followers, mais amul xel.
Mais ku amul xel naka ngay amee ay followers?
Followers ci TikTok bokkut ak xel. Di nga gis koo ëpp njëriñ ci réew mi mu am follower boo amut. Ça n'a rien à voir. Boo toogoon rek di reetaan, nit ñi ñëw topp topp la. Loolu déterminé wut personnalité. Di nga gis ko am 5000 abonnés, bu live du am nit. Gis ko bëriwut abonné, live nit ñi ñëw. Situation mooy créer loolu. Mais tey bu fekkee mën nga wax, Lu ne nga argumenté ko ba ñi lay seetaan xam ne li ngay wax du xel. Nit ñi dañuy toog di seetaan. Booy indi Cas bi, maanaam cas bi mooy indi nit ñi, mais pas yow.
Donte du xel.
Tey man ak yow li ñu toog nii di wax, circonstance bi moo créé 4800 personnes ñëw.
Dëgg la.
Circonstance su Kali Cheikh Ahmed Ka, waa circonstance moom moo créé nit ñi, mais pas man ak yow. Yow kenn bi nga fi nekkee woon 1100 personnes la. Bu dee man kenn du ma passé 2000, mais le fait que ton Cheikh Ahmed toog ak circonstance bi, nit ñi dañuy bari. Looluy réalité TikTok, donc da nga koy xam. Mais bu fi circonstance nekkutoon du mat 3 4000, mais circonstance moo ko jur. Léegi nag man damay xam circonstance ba pare, ci biir loolu damay build follower ndànk-ndànk, mais circonstance bu ñëw dinaa fexe man nu ma ca taxe.
Gagné si dara.
Gagné ci dara, parce que ci àdduna laa nekk, TikTok laa nekk. Ñëw ma fi pour jaamu Yàlla, dama ñëw pour TikTok. Lu TikTok nangu loolu laay def, lu mu bañ loolu laay bàyyi. Te circonstance yi buñ ci nekkee nii dafay yéeg ba 5000 personnes, mais yow kenn rek nga toog di wax sa mbir doo am 5000, man kenn du ma am 5000, man ak yow rek dara xewtoon ñu wax du ñu am 5000, mais circonstance bee tax. Léegi ci circonstance bi niti Californie dañuy ñëw, benn intention la ñuy am pour di commentaire Cheikh Ahmed nangam pour naxaral ma man, mais bu ñu commentaire seen beneen xariti TikTok bu rombee den koy bamax live bi mu dugg seetaan, kooku mu ngi ñuy yokk. Moo tax du ma mite nante yi ñu ngi may seetaan di tapoter Cheikh bi lu leer nga wax yaa fi ne nandite bi. Seen yeneen xarit bu ñu diggee TikTok mu bëmax leen, algoro bi moo leen di bëmax, moo leen di bëmax live bi, nit ñi dañuy gën a yokk. Yow ñi la bëgg ñëw, ñi nga xam ne bëgguñ la, bëgguñ ma, bëgguñ Kali kaa moo leen ñor, ñu ngi fi, moo waral nombre bi.
Ay tey sëñ nante bi, lii mooy TikTok.
Lii mooy TikTok, circonstance bi la.
Mais ñoom à part cas leneen lan la ñuy def?
Non, mënuñ def leneen.
Kon ñoom seen vie de TikTok cas la. Cas.
Dañu dem ba faible ba kaa moo leen di dundal. Mais wax naa ko, ma ne balaa ngay xam ne toog TikTok yàgg na, nga toog yow kenn rek war a wax, nit ñi déglu la, te bul wax ci actualité bu xew, waxal ci xam-xam.
Mës na ko def, mës nañ ko def.
Man.
Ñoom.
Ñoom.
Ñoom mës nañ ko def. Non, yow si nga dëkk, yow da ngay toog di waxtaan yow.
Non, mënuñ ko, mënuñ loolu.
Mais est-ce que jéem nañ ko, mës nañ ko def?
Non, suñ ko jéemee du dem, mënul nekk.
Il faut ñu kaa.
Soo ko defut doo dund, facture yi dafa cher, facture Europe dafa cher.
Kon ñoom nii lañ nar a nekkee ci TikTok bi di kaa, di kaa, di kaa, di kaa.
Mënuñ ko.
Mais yàgg moom daal jamais ngeen séparé wu, jamais ngeen ànd.
Non, man pour màkkale ñu séparé wu, man maa koy décider, mais moom mënu ko décider parce que dafa faible.